Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rekk ñëwati nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku te sellal ko, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, moo xam ngay mag, moo xam ngay ndaw, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga jox ko yonentu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyaam. Soo noppee rek nga daldi abonné ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne dañu leen ko indi. Loolu képp ku ko def rek, yal na Yàlla teg ci yow loxo, aar la, sàmm la ci barke gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu joxe, jarul sax woote. Ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu joxe, incha allahu taala. Waaye bala ñoo ñëw ci secret bi ñu leen indil rek, dañuy profité rek baalu leen xaq te di leen baal xaq, di leen wax déwénati, Yàlla na nu fekk déwén, Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu koor, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor, Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, Yàlla na Yàlla fulal ñu sunu jaamu Yàlla, Yàlla na nu ko Yàlla nangul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag mbokk yi, dañuy ñëwaat rek ci di leen indil lenn ci yi nga xam ne dinay dindi faru rab ci doomu aadama bi. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ak foo mën a nekk te rab sonal la wala jinne sonal la, na nga def secret bii may wax. Bépp jigéen bu ko def, rab dina la bàyyi. Bépp góor bu ko def, rab dina la bàyyi. Kër goo ko defet, rab dina fa jóge incha allahu taala. Ndax ginnaaw ba ñu fi defee benn vidéo waxoon ci wàllu rab, mbokk yu bari dar ci intéressé wu, Yàlla dogalit ci mbaaxam ñu ci bari oo nañ ñu ñi ko jot a def ni alxamdulillahi, ñi ngi sant Yàlla, ak ñi nga xam ne jot nañoo jaar fii ñu jox leen ko, jot nañ ñoo wax ne ña ngay sant Yàlla. Ma di leen xamal ni du ñun, déedéet, Yàlla subhaanahu wa taala la. Ndax li ñu leen jox du suñuy wax, du suñuy man-man, mbiru.
Sunu boroom la, ndax wax Yàlla subhaanahu wa taala ci lañ leen teg ngeen jëfe ko, Yàlla defal leen ay tawfeex. Kon du ñun, loolu la Yàlla dogal. Duñ ci gis suñu bopp mukk, ndax mënuñu dara, xamuñu dara, teyit woote wuñu. Loolu bëgg naa mu leer insha allahu taala. Ñi fi woote it naan ay nangam dama ko bëggoon it na, maanaam ci ñaata fan laa ko mën a am, ñooñu dama leen di wax ne jërul ñuy sonn di yàq seen crédit. Ñun yoruñu ndogal, déedéet, ñun yoruñu ndogal de, yoruñu ndogal bay wax nit lii ñu lay jox danga ko gis ci nangami fan. Déedéet, ñun yoruñu ndogal li, amuñu lu ñuy maye. Waaw, ñun mayewuñu de. Waaw, ñun dañuy ñaan. Waaw, ñun suñu wàll bopp sax dañuy ñaan suñu borom. Kon yoruñu, mayewuñu, yoruñu ndogal yi. Loolu ku ci bëgg a xam dara danga koy laaj suñu borom, moom moo yor ndogal yi. Waaw, jàppal ba sell, def sa ñaari ràkk, tawasul ci sunu borom, julli ci yonent bi, laaj ko mbir mi ngay laaj kañ lay sotti. Xëy na moom dina la ko wax, waaye ñun amuñu maqaama wax nit ni ko lii ñu lay ñaanal dinga ko gis ci nangami jour. Ngeen baal ñu àq nag ci loolu, jërul ngeen di woote di ñu ko laaj, duñ leen ci wax dara incha allahu taala. Kon yow mi nga xam ne rab moo la sonal, dugg nga fu ne, rab ni du la bàyyi, sangoo nga lu ne, rab ni du la bàyyi, takk nga lu ne, rab ni du la bàyyi, diwoo nga lu ne, rab ni du la bàyyi, naan nga lu ne, rab ni du la bàyyi. Say mbir di yàqu, loo yaakaar mu tas, luñ la dig duñ la ko jox, ngay am ay jafe-jafe ak sa boroom kër, di am ay jafe-jafe ak say waajur, di sawlal. Ngeen baal ma ci kàddu gi, tax am na ñoo xam ne rab yóbbu na leen ba dañuy sawlal te nekk ay mag. Waaw, ay mag yu majeur, ay mukallaf, dem di tuur ndox ci lal. Loolu yaa quelque chose. Yow mi nga xam ne mënoo am boroom kër te rab teere la koo am, yow mi nga xam ne mënoo am soxna te rab tere la koo am, ak yow mi nga xam ne lépp loo dugg du sotti, lépp loo yaakaar mu tas, lépp loo bëgg rek loola day daal di am ay gàllankoor, yàq sa liggéey, yàq sa lépp. Incha allahu taala, boo defee lii ci kàttanu buur bi tabaaraka wa taala, Yàlla mën na laa dimbale ba rab boobu la topp di la yàqal dina la bàyyi incha allahu taala. Bismillah mbokk, li ngay def mooy da ngay bind fatiha, fatihatul kitaab ngay bind, juróom ñaari aaya la, aaya bu nekk danga koy bind 70 fois ba fatiha bi jeex. Fatiha ngay bind, aaya boo jot, aaya bu ne laa wax ci fatiha, aaya bu ne nga bind ko 70 fois. Soo noppee nga bindaat fatiha baadu kullu aaya, maanaam aaya boo jot nga dugal ci ixlaas 112, ixlaas 112, dugal ci falaxi 113, dugal ci naasi 114, dugal ci ayatul kursiyu 70, dugal ci lam yakuni lasina kafaro ba mu jeex, nga dugal ko ci moom tamit 70 fois nga ko ciy dugal. Yaakaar naa suma juumul, lam yakuni lasina kafaro ma nga ca surat 98. Waaw, albayina yaakaar naa foofa la ne. Waaw, Yaakaar naa 8 aaya la, incha allahu taala, nga dugal ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Soo noppee, incha allahu taala, nga dugal sóoratu jinn, nga bind ko. Sóoratu jinn nga bind ko. Baada kullu aaya moom it nga dugal ci ixlaas 112, dugal ci falaxi 113, dugal ci naasi 114, dugal ci ayatul kursiyu 70, dugal ci lam yakuni lasina kafaro ba mu jeex. 8 aaya la moom tamit 70. Lii soo noppee dangay wut reenu ngeer, reenu ngeer ngay wut, nga raxas ko ba mu set, raxas ko ba mu set. Boo mënee sax nanga ko baxal ba microbe yi dee, nga soog koo defatal beneen ndox, nga boole ko saafara si, nga di ci naan, di ci sangu, di ci naan, di ci sangu ba mat 14 jours, incha allahu taala. Lii boo ko defee rab dina la bàyyi. Waaw, boo ko defee rek rab dina la bàyyi. Bu bunt yëpp tëju woon, bu dee rab moo ko waraloon, incha allah boo ko defee rab dina la bàyyi, bunt yi nañ tijjeeku. Yow mi nga xam ne da ngay gént gént yu garaaw, gént yu tiit, yu ragallu, boo ko defee incha allah dina la bàyyi. Te incha allahu taala kër goo ko sangoo rab dana fa daw génn ci biti, incha allahu taala, te dootul duggati. Kon lii lañ ne woon nañ leen ko indil, defal leen ko ndéwénal rek, di ñaan Yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñépp, Yàlla defal leen tawfeex ak mucc ak njot ci safara. Yàlla na Yàlla aar leen, sàmm leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax nag, ku man rek tey na nga def 100 ci ay salaatul fatiha wala 100 ci ay salaatu alal nabi yu ngeen man, ngeen jox ko àddiya yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sangu sang yi. Waaw, ngeen defal ko ko àddiya lépp. Képp ku ko def rek, yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla suturaal la, yal na Yàlla aar la ci barke gën gi mbindéef boroom leer ga ci Médine. Yal na Yàlla jàpp ci seeni mbir te teg ci seeni mbir loxo te suturaal leen, aar leen, làq leen fu yàq àggul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.